Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ñëwaat tey seen biir émission muy làmb ji ci biir Dak Médina ak seen doomu ndey muy Lawder. Waaw, mais gars yi, bu leen fàtte mooy li ma leen waxoon keroog rek, dugg leen ci biir site bi ngeen abonné wu. Boo leen abonné nag, ngeen laal cloche bi na ko taj, bu ko defee ngeen mën di suivre suñu page bu baax a baax. Am na émission yu am spécial yu fa yu baax yu neex yu fa nekk quoi. Tey nag dama am émission, dama am invité bu spécial muy suñu père di monument ci làmb ji. Ñu koy ziar bu baax a baax, di kontaan ci dalal bi ñu dalal fii ci biir goxam. Papa, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi lay dolli ziar, mon fils, di sant di kontaan si seen teewaay fii. Ñu ñuy waxtaanee affaire làmb. Tabaarkalla.
Waaw, jërëjëf papa. Tey bu ñu bëggoon xam Katy Diop mooy kan?
Ay Katy Diop bay ancien champion Médina la. Ancien international la. Ah, ancien champion d'Afrique la. Ah, boo xam ne bi def na jaroore si làmb, def na ko si partout dans le monde, soog a ñëw daal di ñëw teg nekk nag tamit si ancien regroupement des anciens lutteurs bi ñuy wax groupe des sages, boo xam ne Moustapha Gueye moo ko jiite.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Père Katy, bu njëkk ba dañ naan Médina pratiquement ñi fi nekkoon ñëpp, ñi dañ choisiroon dem nekki ay joueurs, ñi choisiroon dem jàngi. La moo la poussé woon nga dugg ci làmb?
Waaw, làmb nag, gox bi mi mu dëkkee muy Santhiaba Mbàkk na, dafa fekk na ñoo baaxoo làmb si Ndakaaru. Bon, parce que si wàllu cosaan, ndey ji réew mooy dalal ñi nga xam ne bii ñoo fi nekk di organiser affaire làmb. Affaire làmb dañ ko tegoon si loxo ndey ji réew. Waaw, donc bi ñu ñëwee, ba ñuy juddu, man ma fekk fi làmb di pratiquer làmb. Damay génn suñu buntu kër sa ëtt ba fële si penc ma, damay génn rek dugg si biir làmb ji. Donc loolu moom moo xamee leen làmb. Ba fi ma ñëwee, ma ñëwee génne foofu, damay fekk ay champion yu mag yoo xam ne ñuy doon wax Doudou Baka Sarr, di ñëw, ñoom Mame Gorgui Ndiaye, ñoom Falaye Baldé ak Fodé Doussouba, ah, ñoom Mame Gorgui Ndiaye, ñoom Riss Niang, ñoom Pape Touré, ah, ñoom Issa Dieng, Waalo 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 yi yëpp ñëw nekk fa déggool bu Bargny. Donc banlieue bi yëpp, muy Ngor, Wakam, Yoff ba Bargny ba Tubaab Jalaaw ba yéen ñëpp, fi lañ daan daje di bëri. Loolu moom ma dugal si làmb, ma xam làmb. Mais nag avant may dugg làmb, football kat laa mos a doon. Waaw, football kat, football naa sama ASC, si ñaari ASC yi nekk fi, muy Santhiaba ànd entente bu bi nekkoon fële, bi nekkoon Cëriñ. Yooyu yëpp football naa si avant que may dugg si làmb.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Ban écurie nga commencé bëre, papa?
Bon, man maa ngi ànd ak nag suñu benn mag bu ñu daan wax Modou Pouy, moo fi nekkoon dëkk suñu biir kër. Waaw, kooku nag tamit moo tax sax ma dellu si waat, parce que boobu maa ngi woon si football bi, moo taxoon ma dellu si waat nag si biir làmb, parce que moom laay ñëw di ko accompagner dem arène sénégalaise, di ko accompagner si làmb ji, ba dok nekk ak moom ba ñu nekk biir écurie Mermoz. Jóge écurie Mermoz, ñu nekk nag écurie Médina, jóge écurie Médina, ma nekk écurie Fass. Waaw, ba ma def ba ni ma indee écurie Dakar.
Ok, waaw, ci écurie Fass boobu sax yaakaar naa ci lañ jëm quoi. Tey la moo tax ñu tuddee Katy Diop le formateur?
Bon, de à bas âge ma dama teel a nekk, dama dugg rek presque daal di nekk entraîneur lutteur. Ah waaw, bi ma duggee, bi ma commencé lutte olympique laa commencé ah en 69. Mais dama dugg rek nekk entraîneur lutteur. Waaw, bi ma ñëwee, maa ngi jëkk am Miss Niang moo jëkk a dem voyager, bàyyi maax école de lutte am. Beneen entraîneur bu ñëw, Philippe Ly, moom it ñëwaat, moom it am formé fi ay xale, bàyyi maax ñooñu école de lutte am. Nem si Yàlla si environnement ne moom it formé ay xale, bàyyi ma ak ay xaleem. Ma toujours ma nekk si continuité ñetti école yooyu yëpp, ma boole leen, ëmb leen, continuer si nekk ba en 22 ans déjà nekk naa entraîneur, di entraîner ay champion ñuy préparer seen i lamb si Demba Diop. Ah, di entraîner ay champion mag ñuy entraîner, ñuy dem di bëri ji Iba Mar Diop. Ah, donc avant que man may dugg biir lamb, waaw.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Mais tey bu ñu nee Moustapha Gueye na Katy Diop, sa relation ak Moustapha Gueye ak écurie Fass lan la woon?
Waaw, bi ma fi jógee nag si Medina dem nag écurie Fass, Yàlla dafa def nag ma ñëw rek. Mbay gi amoon confiance ci man. Jël lépp bàyyi ma Moustapha. Jël écurie bi bàyyi ma moom. May yore affaire u entraîneur, comme wóolu na ma si affaire u entraîneur. Waaw, ma yore affaire u entraînement bi. Ba Yàlla dimbali ñu suñu première réalisation. Donc premier drapeau chef d'État bi nga xam ne bii kii am na ko, naka lañ koy tuddati, Fass am na ko, si foofu lañ ko commencé. La maa leen jëkk a jox drapeau de chef l'État. Donc confiance googu maa amoon moo doon de continuité ba mu ni Moustapha ñëwee. Moom tamit ba mu ñëw, Yàlla dimbali ñu, ñu am si ndam lu rëy li ñu si am. Moustapha def benn parcours boo xam ne bi sans faute. Ba Yàlla ñu si may si ndam, mu yëg muy yëkkati ko Fass, mu yëkkati Ndakaaru.
Waaw, yaakaar naa loolu na. Père, la moo la génnee écurie Fass?
Waaw, xam nga rek toujours àndandoo, ah. Toujours dañuy am ay, da ngay dem moment boo xam ne bii doo leen déggoo si kàddu.
Dañu demoon ba si yàgg daal, affaire manager daal moo ñu taxoon déggoowuñu. Parce que manager fa nekkoon dañu daan jël xale yi, di leen engagé sans pourtant consulter ñun ay entraîneurs. Donc loolu code loolu rek a ñu jote woon. Donc du woon manax Moustapha, du woon manax Mbaye Gueye. Donc manax manager la woon. Déggoowuñu woon si kàddu. Ah, finalement donc fale du ma mun continuer parce que man ndam laa bëgg. Waaw, te ñoom seen problème moo doon problème mu xaalis, nañu engagé, nañu bëre rek, jël xaalis def seen poche. Donc man c'était pas le cas. Man li ma bëggoon mooy samay xale ñu am ndam. Donc fallait que ñu may consulter. Donc consultation boobu nanguwuñu ko woon. Donc ñu def c'est la séparation bi am.
Waaw, loolu laaxaa naa leer. Mais tey bu ñu bëggoon xam Kati Diop ñaata combat la bëre arène ak lan nga def ci liggéey ci lutte libre bi nga doon wax.
Waaw, man sama combat arène nag bari, parce que li ma gën a def sama combat yi sur le plan international la gën a woon posé wu woon. Donc sama carrière yëpp sur le plan international laa ko defoon. Mais sama combat arène, 11 combats laa si def. Ma def sept victoires ak quatre défaites, waaw.
Ah, yaakaar naa loolu leer na. Léegi bi nga jógee écurie Fass, si nga taxawalee écurie Ndakaaru wala?
Waaw, bi ma jógee Fass rek, automatiquement rek si laa taxawalee école de lutte Ndakaaru. Ah, Yàlla tamit may ñu si ndam. Yékini ba mu dajee li ma la wax, chef drapeau ba Zal jëloon ko fa. Ah, ma ne ko yow de boo góorgóorloo fii Double Less tegoon sa tànk, tegoon tànkam, yow di nga fa mën teg tànk. Ah, Yàlla def nag mooy bi mu ñëwee mël ko rek ñëwul daal di jubal si man. Yàlla boole ñu. Ah, ñu am déggoo. Déggoo boobu Yàlla dimbali ñu si. Ba mu am si moom it ndam ba def li sur le plan international, sur le plan national. Bu benn mbër defagul fii au Sénégal.
Waaw, loolu moom dëgg la. Mais bu ñu xoolee loolu, écurie Ndakaaru bi ñu koy formé amoon na fa ay mbër yu fa nekkoon, ay champion yu bëri. Yaxya Diop Yékini yaa ko jëli indi Joal indi ko Ndakaaru, wala moom moo toog xalaat ni war na mën a ñëw écurie Ndakaaru, ñëw écurie Ndakaaru?
Waaw, moom moo toogoon rek, comme di waxoon junjoon naa ko. Waaw, loolu ko donc si bàyyi xel, daf si bàyyi xel. Waaw, maa ko junjoon. Ne que mun nga àgg foo xam ne fii fu kawee la. Waaw, bi ma ko junjee nag mooy moom it xel mi daal nekk si man. Moo tax bi mu fa jóg rek daal di jubalaat si man. Waaw, donc lu ba Yàlla boole ñu li ñu mébétoon lépp, Yàlla may ñu si ndam, waaw.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Loolu si foofu si Yaxya Diop Yékini laa ñëwaat. Yaxya Diop Yékini bi mu nekkee écurie Ndakaaru ak combat yi mu doon am, nan nga ko doon préparé ak nan nga ko doon dundee biir Médina?
Waaw, comme man avant que may nekk champion, li ma la wax rek, nekk déjà nekk naa entraîneur, yàgg naa yóbbu ay champion ñuy bëri ji. Lu mel ni ñoom Modou Pouy, ñoom Gon Mag Faye, ah donc ñoom Sow Faye. Yàgg naa ànd na ñoom di dem si làmb yi. Donc man habitué naa woon di préparer, di yóbbu làmb. Donc deful bu ma woon benn effet. Te avant cela tamit, comme sur le plan international dañuy yóbbu ay équipe nationale. Yàgg naa di préparer l' équipe nationale. Ah donc kooku doo aw ma si woon benn effet pour préparer benn champion, comme may doon préparer plusieurs personnes. May préparer pour benn personne, donc aw ma si woon benn effet quoi. Donc tey ko xam nga neex a ngemba dafa am. Yaxya nekk na koo xam ne kii vraiment dafa neex a ngemba. Ngemba moom dafa sérieux si entraînement. Du joo loo ko teg teg rek mu nangu ko. Entraînement lu mu métti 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 rek daf koy nangu. Donc loolu moo taxoon encore mu yomb si moom ba nga xam ne bi léegi nag dafa jaadu ne mu mën a nekk un très grand champion, parce que sérieux gum si boole woon. Boole wu ko boole si woon lenn quoi. Waaw.
Waaw, loolu moom yaakaar naa leer. Mais Yaxya bi muy ñëw, ndax yéen a ko jël préparé ko naka da nga war a nekk roi des arènes, wala moom dafa nekk loo xam ne moom dafa nekkoon ci moom, nekk coobare ci moom mu, est-ce que mën na say waxtaan ak ci yow?
Waaw, ñaari bëgg-bëgg yu daje la rek. Ñaari bëgg-bëgg yu daje la. Waaw, man junj comme ni ma la waxoon sànq, junj naa ko. Moom am na mbëggeel boo xam ne bi vraiment bëgg bi mu ñëwee dafa ne rek moom dafay ñëw pour wuti ji trône bi. Waaw, loolu ko taxoon indi Ndakaaru. Loolu ko taxoon indi mu ñëw Dakar. Bi mu ñëwee si Dakar daf def si boolewul si lenn. Waaw, bool si benn caaxaan. Bu subaa mu ngi si entraînement, bu ngoonee mu ngi si entraînement. Boo yéex a ñëw sax di ko woo ngoon gi, fekk na moom nelaw na, tëdd na. Waaw, parce que boo def si woon lenn entraînement, dem entraîné yi, xëyee entraînement, bu ngoonee entraînement, bu ñëwee ko joxe combat bu dem bëri ji daan.
Waaw, yaakaar naa loolu la. Mais xam nga papa, tey dafa am loo xam dafa am ci làmb. Tey boo nee écurie Ndakaaru rek, yaakaar naa ay mbër yu dëkk Ndakaaru ñoo fa war a nekk ci sama gis-gis. Mais est-ce que méttiwul woon ak Ndakaaru ak ñi nga nekk sa entourage ak say mbokk ak mondu làmb, na gisee wuñ woon dafa amoon ségrégation, nga bàyyi ay mbëru Ndakaaru dem jëli mbër bu jóge ba Joal ñëw indi ko def ko tête de file, wala Yékini moo ko wane woon?
Non, Yékini moo ko woon rek. Ah, mbëru Ndakaaru yi ngi fi woon. Ça dépend koo xam ne que da nga koy am confiance rek. Moom amoon na confiance ci man. Amoon na kóolute kooku. Ñi fi nekkoon, xëy na amuñu woon confiance boobu. Waaw, mais moom amoon na confiance boobu. Te kii ko yebaloon di nijaayam di Mouhamed Ndiaye, ah, xam na ma bu baax. Ah, jàngal na ma moom tamit, si bokkoon na si ñi ma encadré. Donc moo nekk bi mu koy laata ñëw fii, consulté na ko, mu consulté ko, mu ne ko mais demal si ko, demal si ko, kooku ku wóor la, ku wér la. Donc loolu moo tax mu ñëw fii, donc regretté wu ko.
Mouhamed Ndiaye moom lañ bëggoon nga wax ñu mooy kan.
Waaw, Mouhamed Ndiaye Robert day wax dëgg Yàlla mooy champion Joal la. Nekkoon na fi def lu jaloor yu mag si arène Sénégal, si Ndakaaru. Si Mbappat yi la commencé, jógee Joalo def ba pare nekk champion d'Afrique en lutte olympique. Ah, donc def fi jaloor yu bëri moo ñi ko fi daan ba doon wàññi, ñi ko fi daan bariwul. Waaw, ay ndam ay defet di tuuti la yore, mais bari nag ñoo xam ne daf leen fi daan. Waaw.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Mais bu ma jógee ci loolu, damay dem ci combat Gris Bordeaux Yékini. Mu nekkoon làmb joo xam ni métti woon na trop, ndax xamul tax mu métti woon. Gris dafa dëkk Médina, Kati Diop dëkk Médina, ba pare Kati yor écurie Ndakaaru, écurie Ndakaaru soso Médina, ba pare Yékini ñëw doon doomu Kati, nekk mbëru Kati. Na nga ko doon dundee fii ak entourage bi?
Mais dara, comme sport la rek, ah, da ngay dem tey pour gagner. Waaw, wala ñu gagner la. Waaw, donc dañuy def le paquet rek pour fexe daal di am ndam. Waaw, parce que avant que muy dajeex ni ñu koy tuddee, avant que muy dajeex Yékini, donc daje woon naa suñu beneen mbër. Bu fi nekkoon bi am ndam si kooku, Yékini ñëw tamit dajeex moom daal di am ndam si moom. Loolu la rek, sport la, dans le cadre sportif lañ koy téye. Xëy na nag du ñàkk ñuy déborder yooyu, parce que am na ñoo xam ne dañu ko jël si cadre sport. Mais ñun cadre sport rek lañ ko jëlee woon. Bëri nañu, daan nañu, mu ngi mel ne nga dem football ji rek si inter koñ yi, ah, ñu naan sanc baax.
Déggoo.
Ci déggoo ñooy daje, kenn kii gagné wala kii ñàkk a gagné, loolu rek la.
Xam nga bu ñu nee Kati Diop ne na dal, parce que Gris Bordeaux ak Yékini déggoon nañ ci ay coow yoo xam ne yaakaar naa déggoon nga ba sa biir buntu kër. Loolu leer amoon na wala amul?
Waaw, non, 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 kooku moom coow loolu moom xëy na feneen lay doon, mais ba pas sama buntu kër, waaw.
Waaw, ñu dem page publicité, dem seeti Starlink ak Thioune informatique. Waaw, bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëwaat ci Yaxya Diop Yékini. Perkat yi ñu lay laaj, Yaxya Diop Yékini la moo tax mu jëloon risque combat mook Balla Gaye 2, benn jeune boo xam ni mi ngi nekkoon nekk ci vallée boo xam ni vallée bu garaaw la woon, mbër yu mag yu bëri ku mu taloon loxo nga daw, Yékini ñëw jël ko. La moo taxoon Yékini jël ko?
Avant que muy bëre moom, pendant des années Yékini waxoon na lii ko mbër yu mag yi defoon, moom du ko def mbër yu ndaw yi. Moom dana may chance ñetti mbër yu ndaw daal di dajeex ñoom. Waaw, loolu daf ko digge woon. Waaw, digg bi nag amu si choix, parce que amu si lu mu si ragal. Waaw, kuñ si ragal kañ ñi daje moom, ñoom ñoo am lu ñuy ragal, ñoom li ñu am lu ñuy xalaat, mais moom amul lu mu siy xalaat. Moom wóolu am na kóolute boppam. Waaw, am na kóolute boppam daal di ba dajeex ñoom. Moo tax ni mu ko diggee woon noonu la ko defee. Bi muy laata bàyyi, may na ñetti sens ay ñoo xam ne ay rakkaam lañu, ñu mun a dajeex ñoom, muy Gris Bordeaux, di Lac 2, di Balla Gaye 2. Donc amu si woon benn loo xam ne moom lu mu dina ko si ragal. Xanaa xëy na malheureusement tànkam bi nga xam ne moo doon déconné ba si deux derniers combats mi yëpp. Donc ni mu ko dëree bëree ba blessure la ko bëree.
Waaw, ci ak blessure boobu laa ñëw léegi. La moo taxoon yéen ñi nga xam ne yéen staff yi, entraîneurs yi ak staff yi yëpp, la moo taxoon ñu d'accordoon Yékini di bëre benn jeune boo xam ne pratiquement mën naa ne magee na ko presque 10 ans, ba pare tolloog moom doole, ba pare mën a bëre, amoon sañ-sañ, ba pare am fu mu tegoon bëtam, mu bëreeg moom risque boobu?
Waaw, kaw la amul risque, bëre la rek. Bëre moom bëre da ngay daan la ak daanu, ah.
Mais blessure bi.
Blessure bi, comme blessure bi xës na ba am. Waaw, blessure bi xës na ba am, mënatu si dara. Waaw, moom blessure bi loo blessure la boo xam ne bii xës na ba am, te engagé woon na combat bi, te combat préparation combat moo metti. Waaw, xam nga loolu ndax bi ñu si jógee si combat boobu nga ñëw reporter le combat, ndax di nga nekkaat en bonne santé pour mën a taxawal daal di bëree? Dara wóor si. Waaw, blessure la rek. Donc comme blessure la, mu ngeex moom mu jël risque daal di bëre ak blessure bi, Yàlla may ko si ndam. Waaw, ci làmbax loolu moo ànd.
Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Léegi combat Balla Gaye Yékini mu jur, yaakaar naa écurie Ndakaaru coow lu garaaw na. Après combat bi dañu sentir écurie Ndakaaru dafa baisé wu. La moo waraloon loolu?
Non, xam nga rek, boo xasee ba nekk en vogue moom mooy loolu. Boo si tolloo, boo yéegee.
Bu fekkee ne yaa ngi nekk si kaw, ah, ñëpp dañuy ànd ndax yow da ah, mais booy xasee ba bay wàcc tamit noonu la rek, ñëpp dañuy le engouement bi fa amoon bu njëkk moo fa dul amati. Loolu kese la quoi.
Waaw, loolu mu mun nañ ne ci biir wax sax ñu ne dafa jur tas écurie Ndakaaru, ndax tas maanaam mooy amoon ay champion yu mag yu fa nekkoon, ku ci mel ni Cheikhou Diène, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana, Yékini Junior ak Malick Niang ak ay Youssou Ndour, yeneen champion yëpp. Bi Yékini daanoo daal, ñu gis ni écurie bi yenn mbër yi ku ne bëgg a demal sa bopp. La moo waraloon loolu?
Non, boobu ñoom dem nañu avant ah. Waaw, ñoom dem nañu avant affaire boobu ah. Après loolu moom, après muy bëri Balla Gaye, fekk na ñoo ñëpp dem nañu.
Waaw, la moo waraloon dem bi ndax ñàkk?
Dem bi bon, c'est-à-dire dafa am ñu ne si gannaaw rek. Bon, xam nga loolu lu xam ne bi tour bi bari na, tour bi rëy na, ah, def na lu si nekk. Waaw, ñenn ñi dañuy nekk si gannaaw di yàq, ñenn dañuy ñëw di récupérer si di récupérer mbëri, jaar si suuf, ñoo xam ne xamuñu dara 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 si làmb, ñëw di leen jaar si suuf di waxtaan ak ñoom rien que pour gàddu leen pour tas écurie bi. Donc ñoom il avait pas compris. Bi ñu demee ba si la ñuy soog a comprendre. Am nañu tey, am nañu tey. Waaw, loolu yàq rek lañ si jubli woon. Waaw, yàq nañu léegi, ñoo tamit ñu ngi yàqal nañ leen, waaw.
Waaw, ñu am nañ tam ñu ne Yékini boobu comme dafa nekkoon ci lancé bu garaaw écurie Ndakaaru, mbër boo mosoon dégg wala xale boo dégg rek dañ naan damay daw dem écurie Ndakaaru. Bi ñu demee ba xam ne Yékini kat lancé na retraite am na, damay may booy yi sens, ñetti booy. Est-ce que du loolu moo tax yokk yenn booy ne xaaral ñu génn écurie bi? Est-ce que du wax jooju?
Non, boo fekk na ba bokkaale wuñu, fekk na ñooñu bokk na, ñooñu dem nañ bu yàgg sax. Waaw, boobu écurie bi comme ni la ko waxee, Cheikhou Diène dem na avant. Cheikhou Diène moo jëkk a bokk si ñu jëkk a dem. Donc après le junior dem, junior bi mu demee si la yóbbaale kii, naka lañ koy tuddati, Malick Niang. Waaw, noonu la affaire bi demee quoi. Mais dem nañ bu yàgg, mais bokkul sax. Waaw, bokkul sax.
Mais ñoom bi ñu demee, est-ce que waa écurie Ndakaaru demoon nañ seetuwaat mbëri wala woo leen waxtaan ak ñoom? Parce que tamit boo jëlee ay xale yar leen ba ñu toll fii, yóbbu leen ci làmb, teg leen ci ñu tegu woon ci loxo yu leer yu wóor, mu nekkoon ci loxo Kati Diop, moo la moom ma lay moo ko doon wax sànq rek naan le formateur nga formé xale yooyu yëpp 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 yëpp. Est-ce que yow Kati amoo déception ci làmb? Parce que mbër boo formé rek ci ñii lay demee.
Non, loolu wax làmb ñooy ànd ah. Làmb ma àndandoo yi, comme ni ma la wax, xam nga man nekk naa écurie Mermoz, nekk naa écurie Médina, nekk naa écurie Fass, ba ñëw fal sama écurie. Loolu wax làmb moo ànd ah. Waaw, da ngay dem ba si biir déggoo doo am, nga dem seet fu la gënal rek. Waaw, fi la gënal nag, waaw, yow sa xol foofu ngay dem rek. Waaw, soit ndax di nga fa réussir wala doo fa réussir rek. Waaw, Yàlla def na ñoom bi ñu fi jógee, wax dëgg Yàlla, ah, gisu déggaatuñu leen fenn de. Waaw, mais nag yàqkat yi nag ñoo nekkoon si suuf rek pour yàqal Ndakaaru. Waaw, loolu travail boobu rek lañ doon def pour yàq rek, yàq rek lañ si jublu woon.
Léegi bi ñu demee ba ci biir, ñu gis sa doom ñëw ci làmb ji, ñu naan ko gin wët muy Pape Sidi, nekk suñu xarit, ñu koy nuyuwaale de passage. Dafa bàyyi làmb wala bàyyiwul làmb?
Waaw, moom bu fi dem, avant muy dem mu ngi woon si làmb ji ah. Dafa fekk mu dem à l'étranger, dem na, mu ngi fi nekk Japon. Ñu ñaan Yàlla jàppale ko fa. Mais mun loo nekk Japon di mun a toppatoo bitim réew, bu ko toppatoo làmb boo nekk Sénégal. Pour le moment mu nga Japon, donc li ñu mën a wax rek mooy bàyyi na làmb ji, waaw.
Waaw, la moo tax mu bàyyi làmb? Papaam nekk champion ci làmb ji ba pare, mu amoon lancé boo xam ne ci làmb, am loo xam ni kenn xalaatu ko woon ci làmb, mu nekkoon am taay bi, am gabarit bi, am doole bi, macha Allah, ba pare bëri bi nekkoon fi. Est-ce que mos nga toog waxtaan ak moom na ko toogal, wala yaa ko forcé pour mu bàyyi làmb ji?
Non, moom moo toog ba am xalaatam pour génn rek ah. Xalaatuñu ko pour mu bàyyi làmb ji. Moom moo toog ba xalaatal boppam mais dafa bëgg xelam nekk si tukki comme yeneen xale yi rek. Ñeen bari na xale yu dem ah. Donc bari na xale mbër yu bari yu dul jeex, ñu ngi si àll bi. Donc moom xelam tamit c'est la ñooñu lay gis ñuy dem rek, moom it mu ne dafay dem tante ji sansam à l'extérieur. Waaw, mais loolu kese la.
Écurie Ndakaaru fu mu toll, Père Kati?
Waaw, écurie Ndakaaru doy fi muy toll moom ñu ngi si formation, di defaat beneen formation bu bees rek, fa lañ tolluwaat rek. Waaw, comme ñun ay formateur lañu. Waaw, ñenn ñi dem nañu, donc am nañ fi ay poulain yu fi nekk, ay jeunes espoir, ñu ngi si ñoom daal, ñu on fait le travail. Waaw, di yaakaar ne ñoom it ba léegi nañ relever le défi.
Am nga yaakaar ci booy yi fa ne ba léegi?
Waaw, am nañ yaakaar kañ ba am nañ yaakaar, xam-xam baa ngi fi. Ñoom nag si l'essentiel nañu am volonté bi nag, nañu am sérieux bi nag. Waaw, loolu nag moom manqué xale yi nag, volonté bi, sérieux boobu moom moo leen manqué. Waaw, loolu dong moo tax. Waaw, parce que affaire bi nag foog nga am volonté bi dëggantaan, nga ñàkk sa bopp, xam li nga bëgg ba pare nag daal di suivre ko, parce que lamb dafa fiir. Lamb bul boole kaax lenn, lamb moom boo ñëwee pour lamb, lamb kese la. Waaw, da nga koy war a dund, lamb rek nga war a dundee. Waaw, guddeex bëccëg lamb lay doon, mais boo bëggee si boole am leneen loo si boole rek daal di échoué.
Waaw.
La moo tax déggatuñu mbapat Père Katy?
Waaw, mbapat na dafa metti nag. Waaw, te nag Yàlla ngi defal sutura, maa ngi commencé jël âge. Te mbapat pour liggéey da ngay commencé 9 heures ngay commencé ba 2 heures, 3 heures du matin. Kooku boo ko buggee boole nag ak say jaamu Yàlla ak say lawraat, dafay metti. Waaw, kooku loolu moo tax mbapat dafa metti, dafa bari coono. Waaw, moo tax mbapat bi vraiment moo sañoon wax dëgg Yàlla mu am ñoo xam ne ñi dañuy jël relève bi, dañuy téyel, di ñu defal mbapat mi. Waaw, parce que mbapat dafay dundal gox, mbapat day tax tamit xale Médina yi am ay champion. Donc mbapat moom mooy base làmb. Base mbapat moom mooy école lutte sénégalaise.
Waaw, loolu sax damay dégg mag ñi di ko wax, ñi axlu làmb naan xale yi dañoo mbapatul. Comme kat yi tey yow ni nga def jékki-jékki rek stand by, est-ce que xalaatoo tey nga jël ay xale yoo xam ne da nga leen di former pas ci làmb, mais nga former leen ci volet mbapat ñu sa nga comme tey kat yi mi ngi xalaat ëllëg si biir ibbi beneen école de lutte boo xam ne académie lay nekk, est-ce que yooyu mu ngi sa xel tamit?
Non, loolu noonu wax dëgg Yàlla nag, comme ni ma la ko wax rek, boo fekkee da nga jël at, say at yi di avancé si kanam, jot gi dala ko dul may carrément. Waaw, jot gi dala ko dul may carrément pour vraiment, parce que loolu dafa laaj moyen. Académie bi nga wax dafa laaj moyen, dafa laaj temps. Waaw, kooku formation la boo xam ne bi day formation boo xam ne day jël le matin ak le soir. Waaw, ñoo xam ne da nga am foo leen di regrouper pour moo def xam-xam si ñoom. Te loolu nag état bi ñoo waroon ñëw def loolu. Xam ne seeni doom a ngi fi, am nañu xam-xam bi, mais teguñu benn moyen si ñoom. Ñoom ñoo sacrifié pour l' état du Sénégal di yóbbu di former l' équipe nationale, di former ñëpp. Ma bokk si njëkk a encadré les lutteurs sénégalais, mais defuñu dara pour loolu. Waaw, li ñu siy def moo xëy na liñ li ma la mën a wax sax mooy dañuy jël sax teg ñu à la Waaw, su moom sax dañoo sànni sax à côté.
La place qu'il faut quoi.
Bañ nañ sax direction technique gi ñu doon waxee sax, booleetuñu sax direction technique bi. Donc kan moo si perte? Sénégal ay perte rek, mais du kat moom mooy perte.
Waaw, mais association des anciens lutteurs dañu gis dafa bëri. La moo tax association yi bëri? La moo tax mbooloowu leen anciens lutteurs yi ngeen doon benn say, bu ko defee lépp loo leen bëgg ngeen jot ci?
Waaw, loolu la rek. Xam nga ànd boo gis rek dafay am ñi ñoo xam ne dañu fi nekk rek pour yàq. Ànd boo gis rek dafa am ñoo xam ne ñoom duñ fi nekk pour yàq, am na ñoo xam ne dañu fi nekk pour defar, am na ñoo xam ne ñuy ñëw rek, bon, kati la rek dama koy kati neexuma dama koy contrer, loolu kese la. Waaw, mais bu fekkee ne da nga ñëw rek nga ne pour da nga bëgg ñu lambu Sénégal dox, da nga bëgg ancien lutteur seen affaire dox, da ngay ñëw ngeen àndandoo ngeen booloo. Ay la yéwén groupe bi ñu bokk day ñun wax tabaat fakal la mosuñu am groupe gu ni mel. Waaw, groupe gu ni mel nga xam ne bii ña nekk Amérique daan bëre, ña nekk Espagne daan bëre, ña nekk Italie daan bëre, ña nekk France daan bëre, ñëpp a ngi si biir, muy groupe des sages. Moustapha Gueye daal di gis ko muy groupe bu dëgër. Waaw, ñu ngi seen groupe WhatsApp, bés bu jot ñu ngi si waxtaan gi, bés bu jot ñu ngi si seet xalaat goo xam ne gi li ñuy waxtaan gi si gi ñuy waxtaani sax, yaakaar na bu ñu ko jëloon def ko si internet yeex rajo yi, yaakaar naa dañuy raw groupe nu mu tudd.
Yeneen association yi.
Dañuy waxuma association yi de. Mais rajo yi laa wax, média yi laa wax. Dañ leen di raw parce que la fay génne du génnul fenn. Lay gars yi di wax am du ne amul fenn. Waaw, muy groupe gu mag, groupe gu rëy. Incha Allah.
Mais da ngeen war a tamit jël ko nag dugal ko ci biir réseaux sociaux yi, bu ko defee tamit ngeen jàngal xale yi ak mag ñi ak ndaw ñi, bu ko defee lépp.
Fa la ñuy jëm, groupe bi kañ fa la ñuy jëm, dañuy soog a door.
Waaw.
Dañuy soog a door, Yàlla ak ñuy dimbali. Lii am suñu kees, loolu mosul am si keesu mbër. Te ba fa tabaarkalla le ministre des sports sa Matar Ba, ñu ngi koy remercier au passage. 500 000 lañu moom it si groupe gi la bokk. 500 000 la cotisé na, chaque année dana cotiser 500 000. Donc projet yi bari na. Dinañ am projet bu livre, tëgg livre pour xale yi. Waaw, nga xam ne bi technique yi dañ ko ñu koy wax naa ay tegal 16 sax yoo xam ne bi tegal 16. Muy lan?
Dañ koy def ci livre bu ko defee xale yi jàng ko.
Loolu du benn fee mu bëre. Tegal 16. Xanaa que da nga naan ko mbër mi jàpp na ko wañ na ko nga ñu koy wax kàllaama wolof. Technique yëpp ñu koy mën a koo la wax livre yooyu ñu ngi si, yooyu bokk na si projet yi.
Père Katy, la moo tax duñ la gis si télé yi nga ñëw nekk consultant?
Waaw, xam nga nag jot gi nag dafa bariwul. Jot gi dafa bariwul te xam nga tamit média tamit dafa xaw a doy waar.
Dëgg la.
Waaw, dafa xaw a doy waar, bay wax li ngay wax dafa war a nekk lu wër te wér. Waaw, te man na bëgguma nekk mag moo xam ne bi day wax boo xam ne bi li muy wax dara du su dëgg. Lépp lu ma lay wax dama lay wax li ma lay wax rek dafay nekk téere. Moo tax te wax na da nga ko war a segg xool ko bu baax. Waaw, te wax dafa yombul. Waaw, comme wax dafa yombul. Te man nag du ma neexuma làmmiñ. Moo tax samay wax du bari si média yi.
Waaw, mais seen association bi yéen a ngi xalaat tëgg làmb wala?
Waaw, moom laa la wax, projet yi dafa bari. Lépp la ñu bëgg a def nag. Waaw, lépp loo xam ne daal dina jàppale Mbër yi. Pour mbër yi dem am taxawaay bu dëgër fii Sénégal. Mbër moo xam ne bi daal sur le plan social ñuy jàppale leen. Ñu jëm kanam. Loolu projet boobu daal ñu ngi si. Làmbaax yi mbapataax lépp daal bëgg nañ ko bu soobee Yàlla ñu gën a ñu mu gën a fees.
Incha Allah. Kon association maanaam daal kon tey mën nañ ne li mbër yu mag yi doon jooy, ku bugg feebaree ku may faj, dem ci réseaux sociaux yi di woo fu nañu dugg fa, kon daal yaakaar naa association bi jóg ngeen pour jàppale ancien lutteur ku ci feebar.
Waaw, Mbaye Gueye mii si mujjee rek. Mbaye Gueye mii si mujjee dem nañ seeti ji ko. Daal di jàppale ko. Ku si feebar rek ñu ngi lay jàppale. Bañ nañ ko ba awut nañu benn bokk kii boo xam ne bi duñu bokk si groupe CMU yi boo xam ne bi ku si mbër mu si ne da nga war a am sa carte boo xam ne bi si ngay dem di fajo di fajoo. Yooyu yëpp ngi si projet yi.
Waaw, léegi sur le plan mystique ak lamb ji.
Waaw, mooy lu yàq làmb laa ko mën a tuddee. Waaw.
Mystique na la leexee lamb?
Waaw, li mu yàqee làmb mooy niñ ko fii niñ ko jëlee léegi mu dafa ëpp doole, dafa mel ni léegi làmb ji dootul bëre léegi, dafa làmb dafa mel ni làmb ji léegi mystique la. Da ngay xoolal ñaata temps lay mystique di jël, ñaata waxtu lay jël, ak xoolal bëre ñaata lay durer. Xoolal takkaayu mbëru léegi ak takkaayu mbër yu jëkk ya. Moo tax te loolu bu fekkee ne yow kii di nekk làmb la ñëw seetaan lutte la lay wax. Waaw, bëre Sénégal nga ñëw fekk bëre Sénégal nga ñëw pendant plus de 3 heures, 4 heures de temps, nit ki di sotteeku saafara, di takki gàllaaj yoo xam ne day takkal yaram bi yëpp gàllaaj, loolu amul woon.
Est-ce que mbër yi nga daa formé daa nga ci waxtaan ak ñoom ci loolu?
Pour bañ sax ñuy takki gàllaaj moo tax sama man du ma leen boole sëriñ, du ma leen jox gàllaaj. Mbër yi moom mos a am du ma la jox sëriñ, du ma la jox gàllaaj pour mu nga éviter nga xam ne bi da war la war a xam ne xam-xam la, da nga war a jàng bëre bi, technique bëre bi nga war a jàng, technique bi nga war a yóbbu làmb ji. Parce que lañ leen def ku si nekk da ngay gis sa nijaay, sa doomu nijaay, sa bàjjen, ku nekk, waaw, sa xarit, ku nekk dem wuti ji sëriñ, ku nekk bëgg la li nga ku si nekk li nga indi nag moom ngay bëgg ñu takk ka fan nga jëm. Loolu moo yàqal làmb ji. Mystique boobu la ñu war a jël bu ñu bëggee làmb Sénégal dox. Ñu boo koy def boog def ko sa kër, boo ñëwee daal sangut. Mais mbër yi ngay daan gis bu jëkkoon, boo ku mel ni Ousmane Diop, ku mel ni Boy Niang mii benn téere la yore, benn butéelu saafara, ku mel ni Ousmane Diop wala Ousmane Ngom, sangoo nañ ko, sotteeku nañ ko, jeex nañ, bëri nañu, daan nañ ko mu jeex.
Est-ce que du léegi làmb ji li mu bëri xaalis moo tax mystique bi bëri?
Ah, xaalis baa ngi si, mais da ngay dem ba xam ne bi léegi dootoo wóoruti léegi, dootoo wóolu sa bopp. Léegi nag sëriñ si ngay wóolu, takkaay bi ngay wóolu rek, ngay xool mbër moo xam ne day commencé takk cuissam ba mu fees ba si suuf, doo la mun wax mu benn ancien lutteur ñu génnal la ko, nga gis takkaay yooyu, takkaay yoo xam muy takkal ay téere si pooj bi ba si tànk bi si suuf. Ah, loolu mosul am si mbër yu mag yi. Nga gis la benn dakk rek nga daan sol, mais da ngay gis dënn bi day fees del, përëg yi, ñaari përëg yëpp dafay fees. Loolu dootul làmb. Loolu yàq làmb la.
Tey boo doon jox conseil, lan ngay conseil mbëri ndaw yi ne ci làmb ji léegi?
Waaye xanaa dem jàng ji bëree, dem jàng ji xam-xamu bëree. Waaw, xam-xam da suñu borom ba gën gi mindeef dafay wax ne bu dee ba Siin da nga war a dem wuti ji xam-xam, da ngay dem ba Siin nga wuti ji xam-xam. Xam-xam du doy, ah, xam-xam du doy, dañu war a jàng ji bëre. Bëre bi affaire xam-xam la. Waaw, nga dem seeti ñoo xam ne xam nañ ko mu jaral la ko, mais ñoom la ñuy seeti ji mooy sëriñ soo ñuy tudd, ñooñu la ñuy dem seeti ji, jox leen xaalis ba, te duñ ko jox borom xam-xamu bëre yi.
La moo tax mbëri di wor?
Lu
Lu tax mbëri ndaw yi di wor?
Waaw, parce que dañuy dem leen antanu rek, dañuy jël loo xam ne vraiment antanuñu ko. Naan naa gis sama benn mbokku mbër boo xam ne bii danaan ko dana ñëw daal di ne sëriñ bi: ah, bu loxo bu jógul day naa la jox temps. Demaat si beneen sëriñ bi nekk: bu loxo bu jógul naa la jox temps. Lan la léegi nag ñooñu ñëpp diggee boobu nga diggee yëpp, loolu mooy indi war bi, parce que da ngay engagé loo xam ne antanu loo ko. Waaw, da ngay dem da ngay wóolu sa bopp. Waaw, ñàkk wóoluti bopp loolu rek nga indi war nga war ngay gis, waaw.
Tey ban ba sama dernière question mooy lan nga gis que mbër yi ak ménagères yi ak CNG bi, coow li, ban solution nga gis ni buñ ko waxtaanee rek lamb dina toll fi mu tolloon? Tey arène nationale ñëw na, kon yaakaar naa lamb war na neex perkat yi.
Lamb war na neex, mais loo nekkul ndongoom doon nekk sëriñam. Waaw, keneen kuñ fi indi kuñ ko joxuñu ko mbër rek lambaatu da ngay def.
Di keneen ki ñu fi indi comme lan ci lamb ji wala waa CNG, président Alioune Sarr?
Dama ne.
Waaw.
Keneen kuñ ko jox joxuñu ko mbër laa wax, dañuy lambaatu. Waaw, lamba loo nekkul ndongoom munoo nekk sëriñam. Yow ñu fi jël jox leen arbitrage, ñuy joxe affaire règlement arbitrage ba léegi da yaa ngi gis dañuy am problème. Ba léegi dañuy am problème. Yow gis nga fi mbër daan ba joggi, nga gis ko kenn ki mu jël ko ñu daan dem yëkkati loxoom. Lan la? Parce que jàngu ko. Mbër da nga koy jàng, da ngay jàng bëre. Ñi fi daan arbitré, ñoom Alassane Sarr, suñu bàyyi daan jàng fii daan ba arbitré lamba ja. Ñoom dañ leen bëre. Bu ñu bëree ba pare, bu jógee daal di dem lamba ja daal mën a arbitré, parce que dañuy xam luy jël, xam luy njaax, waaw, xam ku ñu daan ak ku ñu daanul.
Mais loo xam ne bi ne da nga ko bëgg nañu la koy jàngal si théorie comme ça rek, jàng mosoo ko pratiquer, ñëw parce que neex la. Léegi am na xaalis boo xam ne bi dañ leen koy fay, nga ñëw daal di jàng ko, ah, du mokk, ah, du mokk. Loolu moo tax problème bi kii ñii ko fi jël, koo fi jël laa la wax, ñii coow naan la ñu leen jox làmba ji, buñ ko joxulee mbër dañuy làmbaatu rek. Ana la lutte olympique ba mu nekk Sénégal depuis début indépendance, fan la toll? Ah, mu ngi mel ni tey ji amul sax compétition wu lutte olympique, parce que dañ ko jël jox ko ñoo xam ne bëgguñu ko, parce que seen intérêt, seen liggéey la, dañ si ñàkk rek. Daa dem, pare nañ si, dem nañ seen yoon. Waaw, léegi nag lamb ji tamit noonu la, da ngay ñëw dénk la ko, dina si góorgóorlu, mooy daf day am ay manquement. Waaye nag boo ko joxee ka daan pratiquer judo, ña daan def judo rek ñoo koy jege.
Dëgg la.
Karaté, ñooy def karaté ñooy yéeg tapis bi.
Dëgg la.
Waaw, li nag lutte nag, parce que ñu lutte daal ñoom duñu dara, ku ñu jël ku leen rek ñu sànni leen ko, moo tax nii rek. Coow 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 lay jur rek.
Est-ce que du yéen mbër yi seen biir ak anciens lutteurs yi jubóowu leen seen biir moo tax nangu ñu leen jox CNG?
Du question jubóo ñu suñu biir, c'est-à-dire gaa ñi kañ ñooy ñëw kañ. Comme làmb ji kañ baliwul woon ay intellectuel. Parce que bu njëkkoon dañu naan le mbër yi jànguñu.
Dëgg la.
Bu njëkkoon dañu naan le mbër yi amuñu écurie yi, amuñu écurie yi, amuñu ay làmb ji amul association. Mais vraiment léegi nag, mbër yi am nañu ay association, mbër yi am nañu ay école. Bu njëkkoon arène da nga naan arène Doudou Baka Sarr wala nga naan arène Bosco Sow. Ñu ne arène des association des anciens combattants ñoo doon organisé. Waaye léegi amatul, léegi ay association ñoo am. Ah, écurie yi am na, école de lutte yi am nañu, waaye nanguwuñu ko, wóoluwuñu leen. Si ñoom la si kaw, waaye du si suuf. Te buñ ko defee, bu ñu teggee yoon bi rek, dara làmb ji day sooxaat rek. Arène bi tamit kenn ay milliards lañ si dugal, dara du daw di dem fenn. Loolu lu ñuy waxaat la bi te wax nañ ko fii.
Incha Allah. Yaakaar naa Père Katy li mu wax solution bu leer laaj na monde lamb ak waa CNG bi ak le président de la République. Ñu koy interpellé tamit que ni moo li Père Katy wax rek, loo doonu taalibeem doon sëriñam. Kon yaakaar naa lamb dañ ko war a jox ku xam lamb ak ki pratiquer lamb ak ki dox lamb. Père Katy, yaakaar naa li mu wax leer nañ. Père Katy, ñu lay sant di la gërëm bu baax a baax. Tey boo ko doon tëjee, loo koy tëjee, Père Katy?
Ah, di wax rek làmb daal, comme ñun ñëpp ko bokk. Ñëpp ñu toogandoo, la ma waxoon sa jaal benn ba, ah, bu ñu buggee làmb ji dox, mbër yu mag yi dañuy ñëw toog, amateur yi toog, mbër yu ndaw yi toog, supporters yi toog, ñu waxante dëgg. War ne wax leen ne gàllaaj lu lan la, lan mooy gàllaaj, ah, ñaata gàllaaj la, gàllaaj naka lay fonctionner si yaram, saafara bi nga seen naka lay fonctionner. Ñu wan waxante dëgg. Mbër mee ko mën a wax, mais du président làmb ji, du manager yi, parce que defuñu ko, parce que takkuñu. Waaw, mbër mi takk gàllaaj, xam ni muy gàllaaj di fonctionner, xam saafara bi mu sotti ko naka lay fonctionner, moo ko mën a wax. Waaye téeméeri gàllaaj, ah, supporter ba jóge fële rek foog ne rek moom tey jii daan nañu mbërëm dafa war a dee. Waaw, loolu la.
Wax si Père Katy ci li mu d'accord ak ñun ak émission bi ba pare ñëw dalal ñu, xamal ñu làmb. Yaakaar naa ne lii émission bi ku ko déglu ak ki déglu Père Katy wax di nga xam làmb lan la. Waaye kontaan nañ nag, di santaat bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Mooy ni ma koy waxee chaque jour rek, di sant sama yaay bu baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam, di gërëm sama njaboot ak bépp mboolu aklu làmb, di ñaan làmb ji gën a avancé, di gërëm tamit suñu premier sponsor mi Starlink ak Thioune informatique. Waaw, nga xam ne ñoo njëkk a ñëw jàpp tey ci émission bi, mu nekk initiative bu rafet. Starlink, kontaan nañ ci bu baax a baax ak Thioune informatique. Mi ngi nekk ci Médina, rue 3 angle Blaise Diagne. Dem leen fa, accessoire boo leen soxla ci téléphone, bu jëm ci téléphone wala ci informatique ak lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu gundukaay ni mi site internet, boo demee ba foofu di nga ko fekk at ay cartouches. Waaw, demal Starlink, Thioune informatique, rue 3 angle Blaise Diagne. Waaw, nii lay demee saa su ne. Ñu lay joxaat rendez-vous samedi bii di ñëw ci beneen numéro ak beneen invité bu bees à partir de 21h30. Kontaan nañ bu baax a baax ci biir Dak Médina. Waxoon naa nag sa mbokk internet, dugg leen ci biir site bi ngeen abonné. Boo la abonné ngeen bës cloche bi def tàcc. Merci.
Na ngeen def.